Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la alxames 30 juillet 2026, 5h13. Ñu ngi nuyu mbokki bu baax te di leen ziar. Ñëwaat ci dernier développement yi rek. Njort naa ne bu tey jàllee moom dañuy dem ba màggal gi jàll ci Yàlla àndee, mu soog a ñëwaat, ndax gëwuma ne daa ko mën boole ak di enregistré. Waaw, ndax màggal gi dafa teel xat. Ñu ñaan aussi xëy na buñ dee ñëwaat fekk jàmm am, rawat na foofu ci Moyen-Orient, ndax gis ngeen gaa yi moom mi ngi noonu rek, coolaa ngay jugaat ci diggante Iran gaa yi. Bu dee Houthi yi nag Saudi moom mën naa am ñu waxtaan jàmm am xëy na, ndax Saudi moom jàpp ma ne dana dugg ci xeex ak Houthi yi ak yooyu, ndax daanaka du ci gañe lu bari, da ci yàqu lim ci yàqule yaakaar naa moo ëpple lim ci mën a gañe bu ci duggoon. Te loolu yaakaar naa ñoom daañu ko bàyyi xel, moo tax góomu ne ñoom dañ dugg ci yenn xeex yu rëy ak Houthi yoone yi. Xanaa nag buñ demoon ba sës daal, xëy na mën naa am ñu dugg ci. Bu dee diggante Irak américain yi moom, li ma jàpp mooy américain yi ñoom ci seen jëm bopp lan lañ war a def exactement sax jàpp naa ne xamuñu ko, comme ni ko yenn média yi waxee. Man loolu laa foog am ne yenn média Amérique yi loolu la ñuy wax. Daanaka l'administration Trump lu ñu war a def seen diggante ak Iran sax lan ak lan lañ war a def xamuñu ko. Maanaam dañuy dem nii rek, xamuñ exactement lan ak lan lañ war a def ak lan ak lan lañ war a bàyyi. Maanaam daal dañoo dugg ci buntu boo xamante si mel na ne xamuñu génn waay, loolu la yëf yi di nuru. Waaw, ñu commencé ko Canal 12. Gis ngeen dem Amérique nag dóor na ci guddi gi. Waaye avant loolu, Canal 12 Israël wax na seen benn woto bu armée Israël boo xamante si ni bërki biig foofa ca sud Liban ba dafa explosé. Ba noppi ñoom armée Israël bi nee dinañ ubbi ab enquête pour xam ndax loolu lu ko waral. Ñoom loolu la ñu waxoon démb, ndax ab drone bu Hezbollah sànni moo ko waral loola déet. Ba tey armée Israël bi démb ci seen wax nee nañ dóor nañ ci fajar ga benn commandement benn si quartier général bon ay kili pour waaye ay kilifa Hezbollah la boo xamante ne ab souterrain la boo xamante ne waa Hezbollah ñoo ko moom fële ca village su Haditha wala Hadasa nekk foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu démb Al Jazeera dañoo wax ci seeni source yu bàyyi ko ci gouvernement wu Irak bi, dañoo wax ne visite bi nga xamante ne premier ministre bu Irak bi waroon na ko def ci Arabie Saoudite ci alxames, visite boobu reporté nañ ko, nga xam ne waroon na faa dem pour wax ci diggante ñaari réew yi ak signé ay accord ci secteur yu wuute ak ci lu jëm ci waxtaan ay affaire coordination sécuritaire diggante ñaari réew yi ak développement régional yeeg yooyu. Visite boobu mu waroon def nag moom premier ministre bu Irak bi reporté na ko. Loolu la Al Jazeera wax démb ci seeni source. Waa Qatar ñoom démb ak yeneen réew naar yu bare bari sax ñu bari ñoom ñu ngi doon bind seeni ku nekk di bind seen communiqué di ñaawlu maanaam groupe yooyu ñu wax ne Irak lañ nekk te ñu doon dóor ay installation pétrolière yu Saudi yeeg yooyu. Réew naar yu bare bari bind nañ communiqué di ko ñaawlu. Waaye fi bu dee Iran nag ñoom seen jëm bopp, waa Iran seen ministère des affaires étrangères bi ñoom moom waa Iran attaques yi Saudi yi def foofu ci contre jëmale ko ci groupe yi yooyu yor ay ngànnaay nekk foofu ci Irak, ñoom moom lañ ñaawlu ñoom waa Iran ci seen communiqué bi. Ba noppi daal di wax ne États-Unis ak ay alliés yi nekk ci région bi ñoom ñoo yor responsabilité bu bépp conséquence bu danger boo xam ne su jóge ne ci façon jëf yooyu. Te nee na mooy attaque yooyu gaay yi def dafa bokk ci xememte fi yoo xamante ne États-Unis ak Israël am nañ ko pour gën a yaatal guerre bi foofu ci lu Asie bi. Loolu lañu wax ñoom ministère des affaires étrangères bu Iran bi. Ginnaaw loolu Ginnaaw bi Iran waxee seeni wax, Ukraine wax ne ñoom teyuñu ko yooyu. Seen ministre des affaires étrangères Ukraine wax ne teyu ko yooyu. Léegi ginnaaw bi démb Abbas Araghchi, ministre des affaires étrangères wu Iran bi, dafa génn daal di wax ne régime bu Ukraine bi dañoo war a reconnaître ci lu leer seen responsabilité ci attaque boo xamante ni jaarul yoon ñu defoon ci navire Iran boobu nga xamante ni tax na benn doomu Iran daal di faat. Nee nag Araghchi nee na ñaar jot na Kaja Kallas bi yor affaires étrangères wu Union européenne ak ministre Ukraine bi ñëpp. Déedéet, Kaja Kallas sax la njëkk wax ne jot na ko. Kaja Kallas confirmé na ko attaque boobu ñu def ci navire Iran, Ukraine téye ko. Loolu la ko ki yor affaires étrangères wu Union européenne bi xam ne wax boobu, loolu la Abbas Araghchi wax. Ba tey moom mujj ñu daal di wax ne déclaration yooyu nga xamante ni moom président Ukraine bi wax, nee na day wane ne Ukraine ñoom ñoo gàddu responsabilité attaque boobu. Ne loolu leer na nañ. Nee nag ginnaaw président Ukraine bi wax na lu leer nañ ci affaire bi, kon nag di wax naan tey ñu ko loolu moom ñoom waa Iran mënuñoo nangu loolu. Loolu daal nee na Abbas Araghchi wax ci seen xew-xew boobu nga amoon keroog samedi ca fajar foofa. Ndax ñu fàttalee ko mooy service de sécurité yu Ukraine yi ñoom dañoo ciblé ñaari navire yoo xamante ne sax dafa bokk ci sanction internationale yi yoo xamante ne ñoom door nañ ko. Léegi nag service de sécurité Ukraine yi moom dañoo wax ne ñaari navire yooyu ñu door dañ ko daan utiliser pour transfert ay armes militaires, ay armes ak ay affaires militaires daal moom la daan sëf, muy dox ci diggante Russie ak Iran di jaar foofu ci géeju Qazwin gi. Loolu waa Ukraine waxoon, moo taxoon ñu dóor ko. Loolu la service de sécurité waxoon. Kon nag dóor bi moom xëy na man jàpp naa ne kon xëy na ñoom ñoo ko tey dóor ko. Léegi li problème bi xëy na dañoo xamul woon Iran ñoo ko moom wala la leen daal, waaye dóor gi moom mel na ne waa Ukraine ñoo ko tey, ñoo ko ci jublu, ñoo ko visé dóor ko, ndax xëy na dañoo xamul woon Iran moo ko moom wala nu mu fa demee noonu daal. Ginnaaw loolu premier ministre bu Qatar bi muy jàkk muy jokkoo nag naataango bu Kuwait bi wax ci lu jëm ci effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour wàññi tension bi ci seen réseau bi. Premier ministre bu Qatar bi tamit confirmé na ci importance ñu respecté dialogue ak fexe daal doxal lu ci nekkoon ci mémorandum bi. Ba tey moom ministre des affaires étrangères ba tey giñ na fa yeesal jàpp koo xamante ne waa Qatar ñu ngi koy jàpp ci lu indi accord boo xamante ni jàmm dana am ci seen région bi. Ginnaaw loolu présidence bu Irak ñoom ñu ngi ñaawlu dóor ko nga xamante ni dóor nañu ko ay siège Hashd Shaabi bu Irak, mooy dóor yooyu, attaque yooyu nga xamante ni saoudi ak américain yi defoon nañ ko foofu. Présidence bu Irak ñoo ngi ñaawlu affaire boobu boo xam ne nee na façon attaque yooyu moom mënuñu ko nangu, violation la ci souveraineté Irak di door seen institution sécurité yu kii yeeg yooyu. Irak nag moom daanaka ba tey ñoom dañoo bokk léegi ci jamono ji nga xamante ne premier ministre bi day am doole trop sax di doxal lu bari. Sànq li ma waxoon sànq, ginnaaw bi ko armée Israël waxee, ginnaaw bi nag dañoo génnaat daal di wax ne waa Hezbollah ñoom ñoo dóor ab drone ci benn woto bu force Israël ci guddi ko jiitu mi bërki bi fu Hezbollah ñoom ñoo dóor ab drone. Lool ginnaaw loolu la armée Israël wax. Après canal 15 Israël wax ne ci seeni source nee na ñoom ñi ngi xool daal ñoom waa Israël ban réponse la ñuy jox waa Hezbollah ci loolu nga xam te si moom la defoon, dóor seen benn woto foofa ca sud Liban ba. Waaye ndaw bu sukkandikoo ci Reuters, wax nañ ne ci seeni source régionale nee na groupe Ansarullah Yaman Houthi yi nekk foofu ci Yaman fi mu toll nii ñu ngi def seeni étude ak jàngat, xool naka la ñuy imposé ay droit de transit ci navire commercial yi nga xamante ni navire commerciaux yi nga xamante ni ñooy jàll foofu ca mer Rouge, ñu fay ñuy fay droit transit yeeg yooyu. Nee na Reuters ñoo wax loolu ci seen source, nee na Houthi yoone ñu ngi jàngat lool. Xaw ma boo xam dëgg la am déet, waaye Reuters moom bind nañ loolu.
Wax ci seeni source régionale. Ginnaaw loolu, Trump moom ci Fox News dafa wax ne milice yi nga xamante ne Iran ñoo leen jàppale, nee na loolu waliyaasu billah cancer la bu nekk ci àdduna bi. Loolu la Trump wax. Nee nag danañ dóor Iran dóor yu fort ci guddi. Nee nag attaques yi nga xamante si ni moom lañ def ci milice yi nekk foofu ci Irak, nee na loolu xew na après bi ñu ci coordonné ak gouvernement wu Irak bi. Nee na ñoom américain ko coordonné nañ ceeg ñoom. Nee na nag attaque bi nga xamante si ni bërki biig moom la Iran defoon, dañu ko doon wax démb, jëmale ko ci sunu force yi. Attaque boobu nee na at nekkoon na surprise, te nee na sunu force yi amuñu woon lu quelques minutes rek pour daaneel missile Iran yooyu. Ñu wax ne nag Iran kii États-Unis danañ jox Iran dañ ko sa leçon boo xamante si ni bu métti lay doon après attaque boobu ñu def ci sunu force yi nekk foofu ci Ordon. Loolu nag gisaat naa gardien de la révolution Iran yi indi ci communiqué, xëy na dañ ci dellu si waat. Jéem am na communiqué bu ñu ci defoon, ñoom waxaat nañ beneen tamit dolli ci mel na. Ginnaaw bi Trump waxee ne décidé ne dana dóor Iran dóor yu fort, léegi nag prix pétrole dafa yéegaat, nee nañu lu ëpp 6 % ginnaaw bi Trump waxee lool. Yéegaat na lu ëpp 6 % ba fi mu toll nii, nee nañu environ àgg na ay 90 dollars yooyu baril. Te Trump tamit aussi démb wax na ci Fox News ne moom da mi ngi envisagé, mi ngi xalaat adressé yeneen avertissement supplémentaire au mandataire de l'Iran, ñaan ak Iran yi groupe yooyu. Loolu ba tey moom wax na ko. Ginnaaw loolu, waa Irak ñoom ci seen jëm bopp, seen gouvernement bi, gis nga Trump moom taqal na leen, waaye ñoom wax ne coordonné nañ ci gouvernement Irak bi. Loolu la Trump wax. Ginnaaw bi ci wala ci jamono yooyu sax, gouvernement Irak nag bind nañ seen communiqué, wax ne ñoom ñu ngi ñaawlu tooñ gi nga xamante ne force Amérique ak Saoudien def nañ ko foo ci suba démb ci suba foofu ca Irak. Te nee nañ loolu mi ngi xew ci jamono ji nga xamante si ni gouvernement bi mi ngi ubbi ab enquête pour xool lu jëm ci mbiri groupe yooyu nekk foofu ca Irak, wala bokk dóor googu ñu dooroon Saoudien, wax ne foofu ci Irak la bàyyi ko. Ñu ngi doon xool yëf yooyu waa Saoudien ak américain yi def li. Nee na nag ba tey ci seen communiqué bi, ñoom waa Irak ñu wax ne nag seen conseil sécurité national de sécurité ba ñoom décidé nañ danañ élaborer benn plan de sécurité global pour mën a faire face à toute violation de la souveraineté de l'Irak. Ba tey ñoom ñu wax ne seen ministère des affaires étrangères jot nañu instruction pour agir, pour jug conformément au droit international. Su ko defee ñëw daal di mën a documenter la situation, établir tamit les droits de l'Irak. Nee na nag les gestions de ces attaques dafa révéler responsabilité exclusive boo xam ne seen gouvernement Irak bi am nañ ko ak seen institution constitutionnelle ak yeneen personne d'autres. Nee nag ba tey ñoom bi ñu duggee gouvernement bi rek, bi mu jëlee en fonction, dafa attelé à renforcer l'état de droit et encadrer les activités sécurité au sein des institutions étatiques. Nee na ñoom ñu ngi woo les partis ñu watandikoo jaar ci yoon woo xamante si ni daal day tax li gën a yokk instabilité bi nga xamante si ni moo am ci seen région bi, te mu yàq plan bi nga xamante si ni gouvernement bi teg na ko pour doxal yoon, pour ñu appliquer la loi. Ginnaaw loolu, trésor bu Amérique démb ñu annoncé ay sanctions yees yoo xamante si ni teg nañ ko jëmale ko ci ay unité yoo xamante si ni dañoo wax ne dafa lié ak Iran ak yooyu. Wax ne ba noppi ñoom ñu wax ne jël nañ yeneen mesures supplémentaires yoo xamante si ni day tax Iran, day tere Iran muy utiliser détroit d'Ormuz ko mu mën a nekk ay source yoo xamante si ni da ci am ay revenu wala di ci jàppale économie bi nga xamante si ni moo daanu. Nee nañ ba tey sanction yooyu ñu génnewaat Bokk na ci ñaari société yoo xamante ni dañ leen di jàppale, dañuy jouer rôle boo xamante si ni bu mënta ñàkk la daal. Société yooyu ci pexe yoo xamante si ni dañuy forcer navire bu ñuy mën a jënd. Te nee na ñoom duñu may waa Iran ñi jàpp en otage àdduna bi ak di utiliser navire commerciaux yi pour di financer gardien de la révolution yu Iran yi. Ba tey ñoom ci seen communiqué bi nee nañ Iran fi mu toll nii mu ngi jànkonte ay jafe-jafe ci jamono ji nga xamante si ni économie am mu ngi daanu, inflation ba fa am romb na 100%. Nga wax nañ seen wax yu bare bare daal ñoom ñooñu. Après nag ministère des affaires étrangères Amérique dañoo wax ne sanction yi yooyu ñu annoncé, nee loolu day jàpp ci effort yi nga xamante ne marine américain bi ñu ngi koy def pour imposer blocus ci port yi Iran yi ak seen tefes yeeg yooyu. Nee nag ñoom danañ liggéey ànd ceeg seeni partenaire pour fexe dal ba Iran du mën a jël commerce international bu ko téye en otage pour de financer ay activité am. Nee na danañ liggéey ak seeni alliés tamit pour isoler Iran, moo xam côté diplomatiquement wala économiquement, ba keroog muy bàyyi doxalinam yi nga xamante ne lay def déstabiliser di yee fitna. Ginnaaw loolu cabinet wu Netanyahu wax nañ ne Benjamin Netanyahu daje na ak ministre de la guerre bu Amérique muy Pete Hegseth foofu ca Washington. Ginnaaw loolu yenn média israélien yi xam nañ ne Netanyahu wax na Trump ci ne ko kat ñoom seen objectif mooy fexe Iran bu mu am arme nucléaire. Loolu la média israël yi wax. Ba tey nee na Netanyahu wax na Trump ci ne ko kat wax na Trump ci ne kat moom privilégié wut option militaire. Ba tey nee nañu dafa wax ne bis bi Iran attaqué ñun danañ fayu, te nee na Iran ñi xam nañ lool. Ba tey ñoom ñu wax ne rencontre boobu doxoon ci diggante Netanyahu ak Trump, wax nañ ci ñetti yoon yoo xamante si ni am nañ ko pour mbiri Iran, waaye yoon yooyu bokk na ci ay accord, pression économique wala ay attaque militaire yu yaatu. Nee na nag fi mu toll nii nag option bi nga xamante si ni daal xëy na moom lañ gën a jëm mooy ñu yokk pression économique bi ñu teg ci waa Iran. Nee na loolu sax mi ngi dolli ko, waaye nag option militaire ba fi mu toll nii mi ngi fi taxaw. Nee na nag ba tey nee nañu li ñu mën a confirmer daal mooy Mujtaba Khamenei moom mi ngi dund moom. Nee na loolu moom fi mu toll nii confirmer nañ ko, Mujtaba Khamenei mi ngi dund. Xam nga fan yii passé, barki dem barki dem, am na yenn média yu bind ne américain yi ak waa Israël, yaakaar naa démb xaw ma barki dem daal, ñi ngi wër Mujtaba Khamenei ku méttee métti sax. Service de renseignement yu Amérique ak yu Israël ñu ngi koy wër ci secret, wër gu méttee métti foofu ca Iran. Xanaa média yi ko bind, waaye loolu moom ajowul sax média yi di ko wax, nit ñi di ko soog a xam, nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Xam nañ ne américain yi moom ak israélien yi moom, Mujtaba Khamenei fu mu nekk moo leen të, waaye moom buñ sañoon xam fu mu nekk bu yàgg. Ba tey ñoom ñu wax ne Iran day enrichir l'uranium ci ay installation yu nekk foofu ci Jabal Fas boobu. Ba tey nee nañu ba tey responsable Israël boobu wax na leen ne Iran ba fi mu toll nii am na entre 1500 jàpp 1600 missile balistique. Nee na ba fi mu toll nii Iran am na ko entre 1500 jàpp 1600 missile balistique. Ba tey ñoom nee nañu Trump kii Netanyahu, responsable Israël boobu doon wax, nee na Netanyahu leeral na Trump ci ne kat ñoom seen présence bi nekk foofu ci Syrie lu limité la, lu limité wu la, dañoo yem rek ci ay soxla yoo xamante ni am nañ ko ci côté sécurité, loolu donc lañ fay def tappale rek. Katari ba tey ñoom wax nañ ne seen premier ministre bi yor wàllum bitim réew jokkoon ak ministre Allemagne bi, waxtaan ci lu jëm ci effort yi nga xamante ni ñu ko def pour wàññi tension bi, gën a renforcer stabilité bi am, stabilité régionale bi foofu. Wax ci yu bare bare daal, wax ne dañoo war a doxal mémorandum doxoon ci diggante Iran ak États-Unis ak lu ne daal ñoom wax nañu ko.
Ginnaaw loolu, démb dañoo wax ne dafa am benn drone, minimum daal benn drone boo xamante si ni moom doon na benn navire boo xamante si ni pour stocker gaz naturel foofu ca Égypte, ci benn port bu nekk foofu ca Égypte boo xamante si ni gazu dañoo wax ne américain ñoo ko moom rek ci gàttal, benn société Amérique sax moo koy gérer foofu ca Égypte. Am na ab drone dafa door, dañ fa door benn drone. Après nag bi information bi génne, bi ñu waxee loolu, waxuñ ne nag kan moo ko def ak yooyu, ndaxte newuñ kenn moo ko def, ñoom amul kenn dem ko jamono yi ñu koy génne ko waxoon ne moom moo def loolu. Waaye daal foofu ci seen benn port boo xamante si ni ab drone door na fa benn navire bu def gaz naturel bu Amérique boo xamante si américain ñoo ko yor foofu, door nañ ko ab drone. Après bi loolu xewee sax, ministre du pétrole bu Égypte génn di ko annoncé. Moom nag ministre du pétrole bu Égypte ñu waxee moom ñaari navire la wax, dafa deux navires de gazification et de stockage foofu ci port Damietta. Moom la waxoon ne ñaari am na la ku fa amoon ci ñaari navire foofu. Waaye nag dafa wax ne après situation yi mujj nañ ko maîtriser, a été maîtrisé. Ginnaaw loolu démb moom Ali Zaydi, moom di premier ministre bu Irak wala président gouvernement bi rek, moom ginnaaw bi dafa génn daal di wax ne ñoom ñi ngi sàkku ay preuve yi wane ne yooyu ñu sànni foofu ci Irak la bàyyi ko. Nee na soxla na ay preuve yu koy wane. Ñu wax ne ba tey moom wax ne nag tooñ googu nga xamante si moom la Saudi ak Amérique def, loolu dafa gàllankoor effort yi nga xamante si ni ñu ngi ko doon def pour ci liñ ci ay enquête ak yooyu pour xool loolu si loolu Saudi ko nga xamante si ni dañoo wax ne dañ ko dóor. Wax na tamit liggéey boo xamante si ni seen commandement sécurité bi rek yooyu ñu ngi koy def pour fexe dal ba sàmm souveraineté wu Irak, fexe dal ba ay tooñ ak yooyu bu mu fa am, bu mu jëm foofu. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique bi dañoo wax ne jot nañoo dëppaloo lu mat 20 navires yoo xamante ne ay navires commerciaux la yoo xamante ne jot nañ leen a dëppaloo. Boobaag léegi immobilisé na ñaari navire bi ñu dellu si waate seen blocus beeg léegi jot na yegg ci ñaari navire. Man nag li ma jaaxal moom, yi ñu dëppaloo mel na ne mu ngi yokk chiffre yi ñu joxe, waaye yi ñu immobilisé moom mel na ne fa mu taxawoon la taxaw, ndax ñaari bi fi soog a commencé rek daanaka ci lañ ko kii boobaag léegi xëy na yokkuwaatu. Ba tey ci seen communiqué bi nee nañ détroit d'Ormuz nee na yoon la woo xamante si ni international la, ñëpp ko moom. Nee na gardien de la révolution Iran yi tamit amuñu benn pouvoir pour mën a imposer ay itinéraire naan fi la ñuy jaar ak yooyu foofu ci détroit d'Ormuz boobu. Loolu commandement central Amérique wax, nee nañu amuñu benn pouvoir. Léegi nag yéen étranger yi bëgg a imposer seen yoon nag mooy lanu yéen nga xam ne dëkku leen fa, te ngeen dëkk ak foofu ay junni junni kilomètre. Kon léegi yéen lu tax ngeen bëgg a ñëw foofu di wax navire yi di leen wax ñi jaar ay barab? Jaaxal nañu gars yi kii. Ginnaaw loolu président Trump dafa wax ne, waxaat na ko, nee na dinañ dóor Iran dóor yu metti, te nee na ñoom xam nañ loolu, waaye nag mu wax ne danañ gis ba xam ndax ñun mën nañu am accord wala déet. Ba tey moom Trump mu waxaat ne iranien ñoom sànni nañ guddi gi passé juróomi missile te yëpp daaneel nañ ko. Nee na nag moom wax nañ ko li nga xamante si ni moo xew foofu ci Égypte, wax nañ ko. Ginnaaw loolu démb ci suba marine gardien de la révolution islamique bu Iran bi dañoo wax ne trois navires yoo xamante si ni door nañ leen foofu ci détroit d'Ormuz après bi ñu moyen ndigal yi ñu leen joxoon. Média israélien yi nee nañu service de sécurité Israël wax nañ ab lim ci seeni responsable ci estimation yoo xamante si ñoom def nañ ko. Jàpp nañ ne Iran ci fan yu mujj yi dafa gën a taral pexe yi nga xamante si ni mu ngi koy def pour dóor ay personnalité yu mag, kilifa yu mag. Loolu la Canal 12 daal di wax ne ay responsable israélien bokk nañ ci cible yu dëgër yooyu nga xamante ne Iran mu ngi leen di rëbb. Waaye nee nañ daal semaine yu mujj yi moom gis nañu yëf yi dafa gën a yokk effort yi nga xamante ne Iran mu ngi koy def ci lu jëm ci biir yooyu.
Su yéene tamit aussi ñoom tamit ñaawlu nañ li Amérique ak Arabie Saoudite defoon foofu ci Irak ak yooyu, di jox naan loolu violation bu leer la bu gaa yi def ci droit international yeeg yooyu. Ginnaaw loolu Maarif, journal Maarif bu Israël li bi daal di wax ne Israël xamul fan la drone yi jóge, waaye li mu jàpp daal mooy foofu ci Irak la bàyyi ko. Ahmad Sharaa, président Syrie bi, benn interview gis naa wax ne garantie yi nga xamante ni jox nañ ko waa États-Unis ñoom Syrie mooy ñoom duñu jàppale ay groupe forces armées yi, groupe yi yor ngànnaay yooyu moom duñ leen jàppale, comme lu ci mel ne groupe yi palestinien yooyu mooy séparatiste comme ni mu waxee kii yeneen groupe yi comme xëy na ay Hamas wala yeneen groupe yooyu ak yeneen organisation terroriste yu niroog yooyu daal duñ leen jàppale. Nee na loolu garantie yooyu moom nee na jox nañ ko, defal nañ ko waa États-Unis. Ginnaaw loolu kenn ci kilifa yi armée Iran bi, moom mooy adjoint commandant de l'armée pour affaire coordination iranienne bi, moom admiral Sayari, dafa wax ne force armée Iran yi duñu may kenn di jug def say affaire foofu ci détroit d'Ormuz, lu ne dañ cey am seen diggante ñoom waa Iran. Ñu wax ne marine armée bi nag fi mu toll nii ñoom ñoo contrôlé côté bi féete penku bépp ci détroit d'Ormuz, mu ngi ci seen loxo. Naka noonu côté bi féete océan Indien bi ak boori géeju Oman bi. Foofu ca Irak, jamaatul ulama bu Irak ñoom wax na ñu ngi woo mboolem ñëpp rek ñu nekk ci àdduna bépp, organisation internationale yeeg yëpp, nañu ñaawlu violation bu leer boobu nga xamante si def nañ ko ci souveraineté de l'état ba foofu ca Irak ak seen institution militaire. Nañ ci lu yaatu yaatu ci seen mbir moom. Ginnaaw loolu waa Iran seen genn kilifa moom vice président wu ensemble bi ci la bokk, moom Ali Nikzad, moom dafa wax ne dafa wax foofu ci ISNA nee détroit d'Ormuz waa Irak moom te loolu droit bi ñu ci am du ci deltu ginnaaw. Nee te mboolem député yëpp ànd nañ ci plan boobu nga xamante si moom lañ teg, seen projet boobu nga xamante si moom lañ am ci détroit d'Ormuz. Nee détroit d'Ormuz tamit moom du delluwaat na mu meloon avant guerre bi. Ginnaaw loolu foofu ca Irak ba tey ñoo ñuy tudde Saraya Awliya Dam, ñoom dañoo wax ne peuple Irak bi dañoo war a sàkku ne ngànnaay yi nga xamante si ni moom la gouvernement bi yor nañu ko teg ci loxol résistance ba foofu. Bu fekkee gouvernement bi moom ay warteefam defu ko ci ngànnaay yi mu yor, nañ ko jël ci gouvernement bi jox ko résistance ba foofu ca Irak. Wax nañ lu bare bari ci seen réew moom, wax ci lu bare bari sax, waaye ci seeni biir wax sax ñu ngi wax naan ñoom ñu ngi woo gouvernement wu Irak bi nañu xoolaat accord, décision accord yi nga xamante si moom lañ seqoon ak bu yàggul waa Amérique ak seen visite bi ñu war a def foofu ca Saoudi, nañu ko annulé. Ñu wax ne nag résistance bi nekk foofu ci résistance islamique bi nekk foofu ca Irak ba fi mu toll nii ñoom ñu ngi xaar position officielle bi bàyyi ko ci gouvernement bi ci li xew. Mu wax ne nag dañoo war a dàq ambassadeur saoudien ba nekk foofu ca Irak ca saasa, te dañoo war a dagg relation diplomatique yi ak économique yi nga xamante si seq nañ ko waa Arabie Saoudite. Ba tey ñoom ñu wax ne peuple Irak bi nag dañoo war a sàkk loolu mooy ngànnaay na nekk ci loxol résistance bu fekkee gouvernement bi li ko war ci ngànnaay defu ko. Ginnaaw loolu économiste ak Yogof ñoom dañoo wax ne 49% ci américain ñoom ànd nañ ci Netanyahu bu ñëwee foofu ci Amérique nañu ko jàpp. 49% ci américain jàpp nañ ci ay sondage yoo xamante si ñoom def réalisé nañ ko, ñoom économiste ak Yogof. Ginnaaw loolu ba tey foofu ci Irak, ki jiite seen majlisu nuwaab ba, parlement ba mi ngi ñaawlu dóor googu xamante si ni gars yi dooroon nañ ko ay cité force de sécurité yu Irak yeeg yooyu. Nee na ñu ngi ko ñaaw loolu, violation ci souveraineté Irak boo xamante si ñoom mënuñu ko nangu, ak loolu laal la ci seen dañoo laal Irak ci seen sécurité ak seen stabilité. Foofu ci Palestine googu démb Armée Israël bi ñoom encerclé woon nañ génn kër, encerclé ko ba mu neex ko, ba mu neex leen, ñoom ñu sànni fa missile ci kër googu nga xamante ni moom lañu waroon foofa, mu nekk ci Bayt Amr, nekk ci nooru Xalil. Waaw, ginnaaw loolu communiqué bi la télévision Iran waxaat, daal di wax ne force aérospatiale yu gardien de la révolution yi ñoo wax lu mel noonu. Nee nañ attaque de missile yi nga xamante ne moom lañ defoon ci base Amérique moo fa solte ba nekk foofa ca Ordon, mooy attaque boobu Iran defoon rek te démb ñu ko doon wax, attaque mujj boobu avant. Léegi nag dañoo wax ne ñoom dañoo jotoon ay information yoo xamante si ni service de renseignement Xatamul Anbiya bu Iran bi am nañ ko, ay renseignement ci lañ sukkandiku, moo tax ñu def loolu. Ñu wax ne te opération bi dañ ko def ginnaaw bi ñu gisee ne américain ñoom commencé woon nañu defaraat, déployé waat ay système yu yees, seeni affaire daal commencé woon nañ ko organiser waat foofu ginnaaw bi ñu ko dóoree ci jamono yooyu. Ba nee na gis nañ ay avion façon A10 yi ak ay avion de chasse yooyu muy F-15 yi ci base bi Amérique di fa indiwaat yu mel noonu. Nee na nag force aérospatiale yu gardien de la révolution Iran yi, bi loolu xewee ci lañ dóor ay cible ci opération yooyu ñu def. Ba nee na cible yooyu nga xamante ni moom lañ doon jéem a dóor, yàq nañ ko ci lu yomb, ci lu yomb. Ba noppi ñoom ñu wax ne nag mboolem activité yi nga xamante ni force américain yi nga xamante ne ay terroriste lañ nekk ci région bi, seen mboolem activité yi ñuy def ñu ngi koy surveiller. Ba tey ñu wax ne nag bis buñ gisee ne mbir mi àggaat na foo xamante ni soxla na ñu jóg, ñoom gardien de la révolution yi Iran yi ak armée Iran bi danañ jóg door ay cible ci nu mu gën a gaawee. Ba tey ñoom ñu wax ne nag base Muwaffaq al-Salti boobu dafa mujjoon nekk siège principal pour déploiement wu flotte aérienne ak commandement aérien Amérique bi foofu ci Ouest Afrique. Ginnaaw loolu vice président Iran bi Mohamed Rida Arif dafa wax ne ginnaaw ñaari guerre mujj yi, gars yi dañoo échec, dañoo bëggoon a ragaloo Iran, dañoo mujj échec ci loolu. Nee na nag am nañ ay occasion en or pour gën a yaatal relation yoo xamante ni dañ ko seq ak réew yi, rawatina réew yi Afrique yi. Loolu la vice président Iran bi daal di wax. Ginnaaw loolu AFP bu France wax nañ ay action Amérique yoo xamante ni deltuwaat na ginnaaw ak yooyu. Ginnaaw loolu ba tey gardien de la révolution yu Iran yi seen dañoo wax ne compte ñoom seen compte bi nekkoon foofu ci Telegram dañ koo tëj foofu ca Ordon ak Kuwait. Ñaar réew yooyu dañ ko fa tëj. Lu ko waral nee na loolu li muy wane rek mooy tiit goo xamante ni tiit nañ ko ci information yu wóor ak coordination boo xamante ni mooy dox ci diggante peuple ni région bi. Nee na ñoom balaa yàgg danañ déclaré waat ay buntu yu yees ak yu am sécurité yoo xam ne dañ ci mën a jokkoo peuple yi nekk ci àdduna bi. Ginnaaw loolu démb ba tey ak seeguñ ci attaque yi, Wall Street Journal dañoo wax ne jëlee na ci benn responsable bu bokk ci l'administration Trump, wax ne Trump moom ba fi mu toll nii mi ngi étudier ay option jamono yi mu koy bind, wax ne waxagut ban barab ak maanaam ban force de frappe nu frappe yi toll daal ni mu fooree nga xamante ni war na ko def ci Iran ginnaaw bi mu waxee ne dana dóor Iran. Ginnaaw bi loolu xewee, Marine Traffic daal di wax ne lu mu néew néew 14 navires jàll nañ ci détroit d'Ormuz bi ci 24 heures yi passé. Associated Press daal di wax ne l'administration américaine bi ñoom nee na kilifa gu mag moo leen ko wax ku bokk ci l'administration américaine bi, wax ne ba fi mu toll nii ñoom ñu ngi def ay pexe pour reprendre waxtaan yi ak waa Iran ci jamono jii nii. Nee na ñoom loolu lañ bëgg, waxtaan yi daal di reprendre seen diggante ak Iran. Man nag li ma ci jaaxal yow, waxtaan yi lu muy reprendre raate, Amérique nee na ñoom ba fi mu toll nii ngi continuer di waxtaan kay. Loolu lay Trump di wax. Loolu moo tax yeneen responsable buñ dee wax ci suuf di wax ak média yi moom di wax naan ñoom loolu lañ bëgg. Ginnaaw loolu ba tey Wall Street Journal wax nañ ne ci seeni source nee nañ moom waaje jiite commandement central Amérique bi teg na ay plan pour def opération boo xamante ni pour punir Iran la. Te nee nañ plan yooyu mu teg pour ñu doxal ko, loolu mën naa jël 2 semaine, 2 semaine mën na koo jël. Ba tey Wall Street Journal ñu wax ne porte-parole Pentagone bi nee na ministère de la guerre bu Amérique pare nañ bu baax a baax pour doxal orientation yi nga xamante si ni ak ndigal yi nga xamante si ni moo bàyyi ko ci Donald Trump. À tout moment rek ñoom pare nañ. Bi yooyu xewee nag moom, bi ci guddi ci la Axios wax ne jëlee nañ ci benn responsable américain wax ne armée Amérique bi commencé nañu def seeni bombardement aérien foofu ci biir Iran. Ñu wax ne frappe yooyu dafa nekk ab réponse ci attaque de missile yooyu nga xamante ni Iran defoon na ko pour dóor base Amérique bu nekk foofu ci Ordon. Reuters daal di wax ne bu ñu sukkandiku ci ministère de la guerre bu Amérique bi, Pentagone wax nañ ne armée Amérique bi ñoom may nañ société Lockheed Martin benn contrat boo xamante ni valeur 58 milliards de dollars pour su ko defee ñoom ñu mën a defar missile Patriot yi nga xamante ni moom la ñuy intercepté affaire yi. Bu ko Axios waxee tamit aussi, commandement central Amérique wax nañ ko, wax ne commencé nañ seen frappe yi def foofu ci Iran pour fayu attaque yooyu nga xamante ni moom la Iran def di ci cible force Amérique yi nekk foofu ci Moyen-Orient. Bi loolu xewee, télévision Iran bi wax ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko foofu ca Bandar Abbas, nekk foofu ca province Hormozgan, nekk ci sud réew ma. Waxaat ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko ci ñaari île Abu Musa ak Kaysh, nekk foofu ca Hormozgan ba tey ci province boobu. Waxaat ay yeneen explosion yoo xamante ni dégg nañ ko yu bàyyi ko fële ca détroit d'Ormuz, yoo xamante ni dégg nañ ko foofu ca île Iran boobu xis mi nekk ca sud ba. Ba tey ñoom télévision Iran bi wax ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko fële ca Abadan, nekk ca province Sistan, ca sud l'ouest réew ma, Maghreb bu Iran. Ginnaaw loolu ñu wax ne adjoint gouverneur Hormozgan boo leen wax ne attaque Amérique yi am, Amérique attaqué na ay zone yu nekk foofu ci îlu Iran boobu de Xism. Tasnim bu Iran tamit wax ñetti explosion yoo xamante ne dégg nañ ko foofu ci Xism, ak am na benn missile bu daanu ci benn zone résidentielle, waaye nag xamuñu nu mu tuddati sax, xamaguñu ci jamono yi ñuy bind ñoom loolu la ñu waxoon, xamaguñu loolu lan ak lan la jur. Ginnaaw bi loolu xewee, Fox News dañoo wax ne jëlee nañ ko ci responsable américain moo wax ne bombardement Amérique yi ñuy def foofu ci Iran dañ ciy ciblé ab groupe bu yaatu yaatu ci ay cible yu bari daal moom la Amérique di ciblé noonu. Ginnaaw bi loolu xewee, agence presse iranien bi wax ñaari nit yu blessé ci attaque bu Amérique def foofu ci île Iran boobu ñu tuddee Xasm. Ba wax nañ ne sax am na ci ay recherche yoo xamante ni ñu ngi koy continuer di ko def pour wër ñu nekk ci biir décombre yeeg yooyu. Ginnaaw bi loolu xewee, commandement central Amérique bi def seen communiqué wax ne pare nañ ci frappe bi tar yooyu nga xamante ni doon nañ ko def contre Iran pour fayu attaque yooyu nga xamante ni attaque de missile yooyu nga xamante ni moom Iran def doon dóor sunu force yi. Ba tey ñoom ci seen wax nee nañ door nañ ay dizaine ci ay cible yu gardien de la révolution Iran yu nekkoon foofu ci biir Iran. Ñu wax ne seen frappe yooyu ñu doon def bokkoon na ci cible woon nañ ci ay commande centre de commandement militaire ak ay installation missile et drone yu Iran. Ba tey ñoom ñu wax ne dóor googu ñu dóor wàññi na menace Iran ak seeni alliés, seen menace yooyu nga xamante ne mën a jëmale ci force Amérique ak navigation commerciale ak réew golfe bi. Ba tey ñoom ñu wax ne lu ëpp 50,000 soldat Amérique, 50 000 soldats déployé nañ leen actuellement ni ci Moyen-Orient ba. Te ñoom ñëpp fi mu toll nii pare nañ, jekk nañ daal pour jóg. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal dañoo wax ne frappe yi yees yi jëmale ci Iran mooy gën a yaatu ci opération yi nga xamante ni moom lañ doon def ci semaine yi mujj. Ba tey responsable Israël boobu doon wax naan Mujtaba Khamenei mu ngi dund ak yooyu, dafa wax ne nee na moom nee na Mujtaba Khamenei position bu négatif trop sax la am ci mboolem dossier yëpp, position bu négatif la fa am. Ba tey moom wax ne nag Khamenei dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom amuñu inquiétude bu rëy rëy ci lu jëm ci situation Iran actuelle yi. Am na ci Khamenei, Mujtaba Khamenei dafa bokk ci ñi nga xamante ni tiituñ ci trop. Ba tey nee nag ne leeragut ba xam ndax mboolem ndigal yi ñuy wax ne Khamenei moo ko joxe ci moom la bàyyi ko, moo ko def wala déet. Nee na loolu moom leeragut mboolem ndigal yi ñuy wax ne moo ko joxe. Ba tey moom responsable Israël boobu wax ne lim bu néew trop sax, ay quelques personnes képp ñoo gis Khamenei.
Ñoo ko gis dëggantaan ni jëmoom depuis bi mu blessé léegi ci ñoom ni ñu waxee. Ginnaaw bi mu dajeek moom ministre de la guerre bu Amérique bi Pete Hegseth wax na ne rencontre Benjamin Netanyahu ak membre de mon équipe. Nee na moom réaffirmé na ci solidité de notre partenariat en matière de défense et notre engagement à promouvoir nos intérêts communs en matière de sécurité. Sànq waa Ordon dañoo wax juróomi tentative yoo xamante ni juróomi missile Iran doon nañ ko def pour sànni juróomi missile foofa ci seen réew ma. Ñeneen na nag déjoué nañ tentative yooyu te indiwu fa ay blessé. Ginnaaw loolu waa Iran fële ca province Hormozgan moom foofu ba tey ci sud Iran ba wax na ñetti nit ñu faat ak yeneen ñaar yu ami gaañu gaañu foofu ci Iran boobu xes, waaye loolu waxoon naa ko sànq. Ginnaaw loolu gouverneur Bushehr bi confirmé na ñaari site yoo xamante dafa nekk ci ville Jahadak boobu Iran foofu ci province Bushehr, ciblé nañ ko tey ci fajar, waaye nag ciblage yooyu ñu fa def indiwu fa benn victime foofu ci Jahadak. Ginnaaw loolu porte-parole armée Israël bi dafa wax ci déclaration yoo xamante ne chef d'état-major def na foofu ci sud Liban ba. Nee na mbir mi bu ajowoo ñu gën a yaatal seen opération yi foofu ci biir Liban bi ba yokkaat ci yeneen zone, mbir bu fekkee mbir mi ajowoo na ko ñoom danañ ko def. Nee na ñoom fi mu toll nii ñu ngi ci seen zone défense avancée yi foofu ci biir territoire noon bi ci mboolem front yëpp yi nga xamante ni menace directe yi ci suñu réew dafa bàyyi ko ak population Israël. Ba tey ñoom ñu wax ne armée Israël moom responsable la ci wàllum sécurité, ñoom duñu jóge ci zone yi nga xamante ni moom lañu contrôlé ba keroog ñuy garantir seen sécurité à long terme. Nee na ñoom ba tey pare nañu pour changement scénario, pour changement am ci situation yi bokk ak pare nañ tamit ñoom waa Israël ba tey pare nañ groupe bu yaatu ci yu bare bari ci ay scénario. Nee na contrôle googu nga xamante ne contrôlé nañ ko foofu yenn zone foofu ca Liban, dinañ continuer di ko nettoyer ci infrastructure terroriste comme ñoom ni ñu ko waxee. Nee nañ tamit zone yooyu ñu contrôlé noonu Hezbollah di fa nekk. Ginnaaw loolu Mahar bu Iran dafa wax ne jëlee nañ ko ci adjoint gouverneur Bushehr mu wax ne attaque Amérique yi yooyu ñu def ñetti ville foofu ca Bushehr ak Jam ak Deseri moom la gaa yi door, amul nag ay blessé yuñ ci annoncé foofu. Ginnaaw loolu moom waaj ñeme yàlla jooju Netanyahu xam naa daa amul la bëgg rek, ndax gisoon ngeen yenn média américain yi sax xëy na di wax naan Netanyahu wax ne nañ waxtaan bu baax fu am solo la sax Trump, waaye nee nañ mel na ne mbir mi taxul mu demee noonu trop, ba nee nañ sax accueillir rek ba xamante si ni bu am solo buñ ko daan defal mel na ne bu mel noonu amu ko sax bi yoon ci Trump. Waaw, loolu la yenn média yi waxoon boog démb. Ginnaaw loolu waa ABC News dañoo wax ne Netanyahu dafa wax ne moom jéemuta defut ay pexe bi muy dajeek Trump di réunion, moom jéemuta def ay pexe pour convaincre que pour ñu duggaat ci ay attaque contre Iran. Nee na moom manipulé wul kenn, du wax kenn, amul kenn koo xamante si ni bokk yaay wax président Trump li nga xamante si ni moo la war a def. Nee na tamit amul kenn koo xamante si ni mënoon ngaa def prédiction di prédire maanaam dayo bi nga xamante si ni Iran am na ko pour di mën a jéem a changer commerce bi foofu ci Hormuz, bu ko teg utiliser def ko moyen boo xamante si da ci tege pression wala ngannaay wala teg ko ngan wala jëfandikoo ko ngannaay daal di ci tege pression. Yenn média yi waxe woon moom tamit lu mel noonu wax na ko moom Netanyahu. Nee na bi mu dajeek Trump wax nañ ci jëm ci ñetti option, bokk na ci négocier pour accord am accord bu gën a yaatu ak ay responsable iranien, wala continuer blocus de détroit d'Ormuz, wala jël yeneen mesures militaires supplémentaires. Nee na tamit Netanyahu nee na analyser nañ ñetti mbir yooyu yëpp, bu ci nekk la muy jur analyser nañ ko. Nee na nag décision bi day delluwaat ci Trump. Nee nag relation bi nga xamante si ni moom la seq ak président Trump, affaire partenariat la. Nee na ñoom ñaar ay partenaire lañ, te nee na sax moom mooy partenaire bi gën a mag moom Trump, man maay partenaire bi gën a ndaw ci ñoom ñaar seen diggante daal. Waaye nag nee na moom Netanyahu ci li nga xamante si ni moom la gis ne lu mënta ñàkk la pour sécurité Israël, nee na moom loolu lay def. Nee na moom mooy premier ministre bu Israël. Nee na bu waree défendre, xam naa day politique, bu waree défendre intérêt réewam ak sécurité am, da koy def. Wall Street Journal wax nañ ne 31 mars ndéer ñoom sax li ñu wax suñ ko commencé, dañoo wax ne moom l'amiral Brad Cooper, moom commandant du CENTCOM Amérique, dafa wax ne seen campagne, nee na dafa waxoon ci mois de février ne pour ñu dugg ci campagne contre Iran, loolu mën naa nécessaire, mën naa jël lu mënta ñàkk mu jël ay 6 semaines su ko defee wala lu ko ëpp, ñu daal di su ko defee ñu soog a mën a atteindre seen objectif. Ne loolu fin février la ko waxoon. Bi ñu àggee 31 mars, moom Cooper moom wax ne soxla nañ 21 jours pour ñu mën a def bu baax seen opération bi. Ba tey ñu wax ne les trois kii destruction, les 3 avril mooy benn avion 15 Strike F-15 yu Amérique rek ci gàttal, yoo nga xamante si ni moom la moo daan woon foofu ci l'ouest Iran. Nee nañ nag malgré que sauvetage yi ak réussi gi nga xamante si ni réussi nañ ko ba sauver membre d'équipage yi, avion boobu daan dafa contribuer ci décision boobu nga xamante si ni moom la Trump jëloon ci mois d'avril bi pour jéem a wut cessez-le-feu. Moom xam ngeen ko, Tucker Carlson bu Amérique dafa wax ne moom fi mu toll nii ñoom waaye américain, ñoom américain yi dañoo mujj def Iran benn puissance mondiale, te nee na Iran da koy continuer di ko nekk ba keroog suñuy fan di jeex. Ginnaaw loolu, Axios dañoo wax ne ministre de la défense bu Saoudi moom Khalid Ben Salman, prince Khalid Ben Salman, dafa déclaré wax, dafa wax vice président Amérique défense ci ne ko malgré les récents frappes yi nga xamante ni ñoom waa Saoudi bokk nañ kook américains yi def ko, ñoom Saoudi li leen gën a pour l'instant nii mooy désescalade. Loolu Axios wax. Ba nee nañ ministre de la défense bu Saoudi moom prince Khalid moom wax na ne attaques yooyu nga xamante ni moom lañ doon def contre infrastructure ak installation énergétique yu saoudien yi, nee na attaques yooyu am ñu ko def, ne loolu dafa jéggi woon benn ligne rouge, te ligne rouge ginnaaw dafa jéggi woon benn ligne rouge nag moo taxoon ñoom ñu def benn riposte militaire. Loolu nag moo taxoon benn riposte militaire nekk lu munta ñàkk. Waaye nag nee na frappe yooyu ñu defoon waruñ ko interpréter comme benn jéego boo xamante ni leen yóbbu ci escalade, waaye benn démonstration de la capacité arabe saoudite la pour se défendre bu fekkee lu munta ñàkk la ak du siyaare Houthi yoone. Loolu lañ jublu woon ci affaire bi. Houthi yi nga xamante ni ñu ngi def ay attaques yu nu mel contre le royaume. Ba tey nee nañu moom ministre de la défense bu Saoudi prince Khalid wax na ne premier ministre Israël Netanyahu li mu bëgg mooy intensifier escalade bi seen diggante ak waa Iran. Ci jamono jooju Arabie Saoudite moom li mu bëgg mooy désescalade am. Loolu mooy yoon wi nga xamante si moo gën a efficace. Ba tey nee nañu moom ministre de la défense bu Saoudi bi wax na vice président Amérique ci nekk ñoom Arabie Saoudite ñoom jàpp nañ ne mën nañoo am nañu pouvoir gérer menace Houthi yi sans intervention militaire directe bu États-Unis. Nee nañ tamit négociation yi entre Arabie Saoudite ak Houthi yi mi ngi continuer. Ginnaaw loolu sa jàpp naa ne xëy na li mu wax dëgg la, waa Venezuela dañoo convoqué ambassadeur Iran ba foofu ci Venezuela pour jox ko benn note de protestation officielle après ay kàddu yoo xamante ni autorité iranien dañu ko yëgate, ñoom ñu koy ñaawlu, ndax nee nañu Abbas Araqchi dafa waxoon ne maanaam fii du Venezuela ba ngeen di jël benn nit képp, su ko defee ñi ñeneen ñi ci des ñëpp daal di tiit, daal di reculer, daal di deltu ginnaaw. Nee na fii nag bokkut ak Venezuela. Loolu moo waxoon nag moom nee nañu moo naqare waa Venezuela ñi fa nekk nii. Loolu moom Iran moom mooy dëgg moom c'est doonte naqare na leen nag.
Loolu moo naqare, en tout cas naqare na leen bi ñu convoqué ambassadeur Iran ba foofu. Dem Presse TV wax nañ ne nu mu tudd sax, force de sécurité iranienne yi ñoom démantelé nañ ñeenti cellule terroriste ci opération conjointe yoo xam ne si ni ñu ngi ko doon def foofu ca sud est Iran. Baax na, kon ñu dagg ko foofu. Xëy na si Youssou dana continuer di ñëw, waaye man moom yaakaar naa jot gi duma ko may. Xëy na si Youssou moom dana continuer di ñëw ci Yàlla ànd, incha Allah. Jërë ngeen jëf.